Fii ci arène nationale. Loolu nag suñu ko mënee, parce que jàmm moo am ci réew mi. Suñu ko mënee, ndax réew mi mooy réew moo xamante ni réew fola, réew ak ree. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp di wax nag ni Pokola mooy tuus, ñu won leen tuusu Pokola.
Jërëjëf Mohamed. Foofu nag nga ñu delloo waatee antenne bi. Fii la yegsee ki nga xamante ni mooy Pokola. Tuus tuus mu rëy, ñu sënk ko, mu ànd ak i bokkam, moom itamit dellu sa cumikaayam. Loolu nag moom mooy li nga xamante ni moom moo jot a xew fii ci arène nationale. Mu des nag ñu wéy di dem ci combat préliminaire yi nga xamante ni moom moo am tey nag. Lamine, dañu amul benn programme boo xamante ni ci làmb ji la. Loolu nag daf ci am solo parce que dañu war a am programme boo xamante ni ci la ñuy sukkandiku pour mën a am li nga xamante ni moom moo xew ci làmb ji. Waaye amuñu programme bi, waaye terewul rek dinañ def suñu kentulaayu kàttan wax li nga xamante ni moom lañ fi gis ak li fi jot a xew. Yooyu yëpp boo ko dajalee doy doy sëkk ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy seetaan ci waxtu wi. Di wax ni gis nga ki ñu tuddee drapeau bi, maam mooy Maam Boy Diao, moom itamit di nit koo xam ne leader la, di nit koo xamante ni ci wàllu sport da ciy bay waaram. Ci wàllu sport bi day jàppale mbër yi, di jàppale waa culture, ñoom ñëpp da leen di jàppale. Kooku mooy Mame Boye Diao. Moom nag yegg seegul, waaye daal li am solo mooy mbër yëpp tuus nañu, bàkku nañu, ñëpp pare nañu. Ku ci nekk yaa ngi dellu sa cummikaay, laal say débat dépp, seet li nga xamante ni soo ko defee mën na la may ndam nga def ko. Loolu nag dafa bokk ci làmb, loolu nag dafa bokk ci làmb. Kon nag mbër yi ñi ngi waaj, ku nekk yaa ngi sa cummikaay. Mais làmb ji li ma ci seetlu tey dafa bari trop cambal cambal. Waaw, te loolu dañ ko war di moytu, ndax kii ñuy bëre taluñu ko, ñi ñu àndal taluñu ko, mais ñiy raas dem danañ fexe ba sataxlu ci mbir mi pour def loo xamante ni bokkul ci làmb ji. Loolu nag CNG moo ci war a jël ay matuwaayam, seet ñi nga xam ne ñu ngi ci environnement bi ñëpp, ñu raxas ko ba mu set, ba kenn ku ci nekk li nga xamante ne mooy sa warugar ci làmb ji nga mën ko def. Léegi nag boo xoolee tamit ci côté tribune bi, amateurs yi wuy si nañ,